Auditeurs yi, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax bienvenue seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ndiaye, namoon naa la lool, maa ngi lay ziar. Fi ma jógee sedd na, fi ma ñëw ni tàng na.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar. Loo ñu namm rek, ñun ñoo la gën a namm. Gisoo, dama fiy jëlee malal, dégager Kalz juste pour accueillir la. Ay yow tamit nag, boo ñu joxee suñu wàccuwaay, ñu dañ la jox sa wàccuwaay.
Man de, variété gi ne ci sa communication, man loolu ma impressionné, variété gi ne ci sa communication.
Ah mais dama la wax dëgg rek, baa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax.
Ana waa fa nga demoon?
Ña nga fa, ña ngay am jàmm.
Sa ñëw laa yëgul, maa ngi bagage yu bari yu waroon a ñëw.
Yow mi?
Waaw.
Alxamis laa yegg si.
Ah, yëguma ko.
Guddi àjjuma du ma ko rate. Dañu xam nga suñu daayira bi guddi àjjuma. Ana partenaires yi?
Ababacar, ñu ngi nii rek, nuyu naa waa Sénégal, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di jaajëfal Kalz mi nga xamante ne ji boobu léegi moom lañu doon àndal ci xalaas. Moom dafa dem ba léegi dafa sax far sax xalaasee.
Daa xalaase de.
Jaañ nag maa ngi lijjanti ci yum nekk, waaye ci farata la nekk.
Boo demee dañ ko tegati tànk mbaa mu teg tànk rek.
Déedéet, déedéet, ci farata la nekk.
Mu ngi ci farata.
Buñ tëjee micro yi naa la wax li ko téye.
Kon baax na.
Nii noonu daal.
Ayca, ñu commencé partenaire, nañ dem ci ak Evans.
Moom nga bëgg ñu tàmbale.
Ayca.
Events mooy téléphone bi nga xam ne dafa ñëw ngir neexal fête fin d'année yi, mais également neexal année 2025 bi ñu jëm. Li tax mooy Events dafa ñëwaat ak doole, indi téléphone Hello 5 ak Hello 6, téléphone bu baax te garantie, rafet te moderne, teg ci téléphone 128 giga de mémoire, RAM 8, Android 14, batterie bu mën a yàgg ndax dem na ba ci 5000 mAh, caméra 6 mégapixels, bu photo mu leer, bu filmer mu leer, écran bu yaatu 6.7 pouces, dual SIM, ñaari carte SIM lay jëm. Mën nga cee def sa Alizé, def ci sa Sentel, tànn sa bu la neex la. Yomb lool nag ndax Hello 5 bi 40 000 lay jar, Hello 6 bi di jar 45 000. Mu di téléphone boo xamante ne ji, Ababacar, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko fa am, revendeur yeeg partenaire Hello yu Events yi. Bu ngeen demee Colobane, Xuma et Frère ci boutique bi nekk Colobane wala yi nekk Sénégal yëpp, Omar Touré ca Pikine, CSC Khadim Cissé ca Pikine, boutique Orange Pikine ca ak Modou Faye, wala Cissé et Frère ca Colobane ak Ahma Cissé. Yi ay partenaires la yoo xamante ne ji di ay revendeurs yoo xam ne di ngeen fi mën a am téléphone bi. Ginnaaw Events, ñu waxtaanee beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas, mooy Dragon, gamme de produit bu mucc ay bu baax bi nga xam ne moo fi indi cuuraay bant bi rey ay yoo, indi frotté bu efficace bi, indi insecticide bu doy waar bi nga xam ne fu mu jaar weñ yoo ak mbóot dara du fa jaar. Muy gamme bu disponible fépp ci réew mi, ci marché yi ci réew mi, mais également bu ngeen demee ci jardin bu Waagu Ñaay mën ngeen leen faa fekk. Bu leen neexee également toog leen fi ngeen toog, woote ci 77 276 93 14, 77 513 69 61, di ngeen am information yi ngeen bëgg ci ni ngeen ko bëggee. Jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, di wax ne ñoom it dugg nañu ci fête fin d'année ak promo bu am doole bu ñu indi ci décembre bi, réduction yu tàmbalee ci 10 ba ci 30 % ci lunette yëpp, accessoire lunette yëpp ngeen mën ko am ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yëpp. Ku ci soxla yeneen leeral yu gën a yaatu, wooteel ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñu jaajëfal waa Malaysia di déodorant bu baax bu original bu garantie bi, Yomo Vétiver Malaysia Fresh Care wala bonbon Malaysia. Gërëm waa Yas mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne Free mooy Yas. Léegi ñu ñëw ak ay forfait yu am doole, baax lool, di leen ko gunge ci fin d'année yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gaamu vite fait bi, ñu leen di jaajëfal, bëgg ànd ak yéen ci sedd bi. Nee nañu bëggatuñoo gis tuñ yuy xar, bëggatuñoo gis tànk yu weex, bëggatuñoo gis loxo yu weex, ndax indi nañu ay lipo pour lèvres, indi foot crème nga xamante ne ji crème réparatrice la pour les pieds, crème réparatrice pour main am na, am lu ñu naan cool mint spray nga xamante ne da nga koy piis sa gémmiñ, yendoo xet gu neex. King Ice vite fait am na baume, am huile de massage original vaseline à base de citron, crème super powerful. Loolu lépp mi ngi ci gamme bi ak ni waa vite fait ñëwee. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne HLM Rail bi fa la ñu nekk. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19, 77 555 11 11. Partenaires yi, ñu leen di jaajëfal, di rafet lu ñuy àndee ak ñun, di leen ñaanal jàmm, Ababacar.
Ay ci am na solo lool lool lool. Daf maa rey ci Events bi nga ni mën nañ cee def ñaari puce.
Waaw.
Ban ak ban?
Ñaari puce lay jël.
Waaw, nga ni mën nañ cee def ban ak ban?
Sa Mën nga def sa Alizé, def ci sa Sentel.
Eh sama yaa ngi démb de. Nañ dem ci xalaas gi njëkk, nga ne lu mu wax.
Comme ñaar ñett yi fi nekk, gisuma benn bu ñu sponsorisé émission bi, ma dellu démb rek. Non, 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 Yaas mi ngi fi. Ah kon mën nga cee def sa Alizé.
Def Ah, yaa ngi dégg.
def sa Free. Sa Yaas, Ñeneen ñi laa gisul kon.
te Yaas ay Free. Free mooy Yaas.
Ababacar, ñu tàmbale ci xalaas yi yu yéeme te doy waar. Mais bala ñuy commencer, dañuy indi benn waay boo xam ne li nga fi bàyyi woon rek, njublan gi rek.
Ci réew mi.
Kii daal benn waay la jëflanteel. Waa ji nee na Touba la dëkk, mais day dem bitim réew ak a ñëw. Ñu jëflante ci moto bu mu ko dugal, waroon koo jëndal oto. Waa ji am lu mu ko jot a jox, dem ba ci biir mu génnaat ci.
Kim ko joxoon war koo delloo xaalisam, di ko dawloo tey suba ëllëg ngoon, di ko fukk fukk juróom juróom. Mu dund ci coono boo xam ne ba fi mu nekk nii nee na li ko waa ji waroon a jox des na te mënatu koo jot. Ki leen boole woon ñoom ñaar ba tax ñu jëflante mënatu koo jot. Ñëpp a ko bloqué. Déglu ko.
Ñaari gaa yoo xam ni dañ ma arnaqué. Ñi ngi dëkk Touba Corniche Sëñ Cheikh, yoon bi jógee jumaa ja jëm jannatu. Foofu lañ dëkk ci côté rond point bi rek. Boo ko gisee mi ngi yor benn moto nii, moto bu marron, Jakarta la wala awju, genre moto yooyu la. Ki ma booleeg ñoom daf ma xam fii dëkk bi ma dëkk, mu woo Saaliw bi dafay yëngatu ci affaire yooyu, mais dañ ma arnaqué, dañ ma teg dil. Sama moto laa yor, mu paan moteur, moto bu cher, ma jaay ko, ma dem Saaliw bi boole ma ak moom ni dafay indi ay oto, dafay jaay ay oto, affaire yooyu. Ma jëlanteeg waa ji numéro am, ñibbis ci dëkk bi, may wan ay oto yu bari, ndekete oto yooyu yëpp dara du ci dëgg, ay oto jàmbur lay photo di la ko wan pour gagner sa confiance. Léegi ma ni man naa ko dugal moto bi di liggéey ndànk di ko dolli ba njëgu oto mat, bu demee Europe bu ñëwee yónnee ma oto. Ndekete loolu ñuy wax yëpp du dëgg, ay oto jàmbur lay photo pour gagner sa confiance. Bi mu yoree sama moto mu dem ba ci biir, ma ni ko man de liñ digaale woon dama ko fas yéene bàyyi parce que dafa am soxla boo xam ne daf ma dab te ci laa war a dugg, kon damay soxla xaalis bi. Léegi nañ waxaale ci moto bi nga jox ma sama xaalis. Mu ni accepté na pour jënd moto bi. Léegi ñu waxaale ci moto bi ba muy war a doon 900 000. Moto bi dafa paan moteur, 900 000, moteur bi war a jar 350 000. Ma war ko jox 350 000 muy njëgu moteur bi, mu war a jënd moteur Europe ñëw monté ko ci moteur bi doog di mën a jar 900 000. Kon man maa koy jox 350 000 njëgu moteur bi, ma yóbbul ko suma moto, versé ko 250 000, mu des 100 000. Léegi kon suñ annulé, suñ ko jaayee ci noonu 800 000 la ma war a jox parce que dese war naa 100 000. 800 000 yooyu mu war ma ko jox, di ma xaarloo tey suba ngoon, avant ñuy màggal la woon ba léegi, tey suba ngoon ba noonu la yoxosoo ndànk dugg Europe. Mu dem foofu naan ma tey suba ngoon, ma sonal ko ci, sonal ko ci, te xam naa ne su ma ko sonalewul woon noonu sax xëy na du ma jot dara. Ma sonal ko ci mu versé xaaj bi, mu bàyyi noonu, ma continuer di ko ci sonal, di ko ci sonal ba mu dugal 200 000. Ma continuer noonu, continuer noonu ba mu dugal 100 000 francs yi. Fi mu nekk nii dese na 100 000. Bi ma koy wax ci la ma bloqué, avant muy dugal yenn 100 000 yi, ci ba mu desee 200 000 ci la ma bloqué woon, mënatuma ko jot fenn. Ma koy jaar ci saaliwu bi nga xamante ni moom lay àndal ci affaire yi, may wax ak kooku, di wax ak kooku ba mujj gi kooku bloqué ma. Ñoom ñaar fi mu ne mënatuma si jot kenn. May alerter nit ñi nag parce que système bi muy def loolu la. Mi ngi dëkk ci corniche su sëñ Seex, seen kër mu ngi foofu. Dafay tukki di dem Italie di ñëw. Boo ñëwee dafa lay gëmloo ni la dafay jaayee oto, te yeneen matériel lay indi, mooy matelas occasion yi yàqoo ak ay frigo yi yàqoo yi kenn xam yooyu la ñuy roñ fee di ko indi. Mais loolu la lay gëmloo. Soo ñëwee nag du la jaay ci saa si, daf naan la il faut nga verser sa xaalis ñu jëndal la fee, parce que boo bàyyee ba ñëw dafay gën a cher. Système boobu la lay teg. Bu ko defee boo xësee dugal sa xaalis nag mooy am nga problème. Pour nga envoyé ko vocal mu lire ko problème lay doon. Foo ko fekk da nga koy gis ci ligne bi, mu ngi ak téléphone am. Mais bu la yoree lay xaalis ay prétexte yu doy waar la lay tegal. Bis boo ko sonalee mu bloqué la. Mi ngi ak sama 102 000 francs yoo xam ne war na ma ko jox ba léegi jotuma ci.
Waxoon na tur waa ji nag ci explication yi ñun ñoo ko dindi. Jóob la sant nag aussi.
Waa ji.
Waaw, dooy caaxaan nag, Jóob la sant. Jóob la sant. Donc ñu ñoo dindi tur bi. Donc bu mënee lijjanti situation bi bala muy sori dana ci baax.
Bu déggoo dina di moom dina ko leer ni moom la ñuy waxal.
Waaw, bien sûr. Xam ne sax ñàkk koo jot moo tax jàllale wuñ tur parce que version la ñu amul woon. Kii ngay gis ni Ababacar, benn xale la boo xam ne mën naa ne suñu jarbaat la, Ablaye Gise la tudd. Ablaye Gise 12 at la am. Daara bu mu nekkoon ca Bambilor ñu naan ko daara mbëtt.
Daara mbëtt.
Fa la jóge dem boobaak léegi def na 3 fan jàpp 4 ci tey.
Kenn gisu ko.
Kenn gisu ko.
Oh.
Donc mbokk yi jaaxle nañu lool. Moom Ablaye Gise mi, képp koo xam ne gis nga ko ba waxtaan ak moom, xamal ne ay mbokkam a ngi koy wër. Di ñaan rek ñu woote ci 77 150 17 17, wax ñu fan lañ ko mën a fekk, dina ci baax lool.
Yàlla baax na, yàlla ko yàlla nit.
Amin. Xalaas bi ci topp, Ababacar.
Ndiaye.
Benn femme la boo xam ne.
Ndiaye.
Waaw.
Na xale yi bàyyi seen yëfi réewande yi ñuy def. Génn toj gi ñuy toj oto jàmbur yeeg magasin yi ñuy toj, lii teguñu ko fenn.
Loolu mi ngi am ba léegi.
Barcelone muñ dóor démb dafa war a tax supporter Barça yi génn di toj ak di yàq ak lu ne ñu koy def. Xanaa football nekkatul fair play.
Non, fu ñu tojee fii wala Espagne?
Oto fii boo yee ngi toj.
Non.
Danoo réew waay yoon ñi yow tamit. Ah, football foo fair play la. Man yërëm naa leen, mais bu ñu yàqee rek dootuma leen yërëmati. Ñàkk nga kay, ñàkk nga. Demal toog sa kër, booy jooy nga jooy, mais yàq alalu jàmbur yi ci Barça ba Leganés moo leen dóor. Dégg naa foofu amul courant.
1-0 lañ leen.
Benn village la boo xam ne amul courant, amul ndox.
Benn bi lañ leen lonk taxaw ci camp yi tëj ko. Gaa yi jéem lu ne.
Waaw, ala Lamine Yamal, man seet naa ñëpp booy yi nan dem nga ne.
Xanaa ñoom nga yëpp City nag.
Moom City moom fu mu dañoo amee ndoxu City moom. City moom fi ñu toll nii seen dara doxul moom.
Dama yaakaar ne.
Ah.
Dañ leen a liggéey laa yaakaar. Yaakaar dañ leen a liggéey.
Àdduna.
City moom naa ko jot wulli jàll dem ci keneen.
Neuf match, benn victoire la ci am, benn. Neuf match.
Te moo xam nga lu gën a neex ci dóori City, dañuy dóor championnat, du dóor Ligue des champions, fu ne lañ koy wullee.
Léegi nag Barcelone nag moom day dóor ñu koy dóor. Moom day dóor ñu dóor ku mu dóor ñu dóor ku mu dóor nan dem.
Oui ma.
Xalaas bi ci topp lan la?
Benn femme la boo xam ne dañ doon takk doomam, comme ni ñuy def rek, mu dem si benn seetkat, benn sëriñ ci ni mu ko waxee, pour mu listixaaral ko ndax sëy bi muy dugg, sëy bi doom ji war a dugg, lu mu ci mën a gis, ndax am na sarax yu mu ci war a mën a génne, mooy loolu ñuy def daal. Xool ndax sëy bi dina leen jig ak du leen jig. Ababacar nee na sëriñ bi jox ko loo xamante ne ji ba mu gëstoo ba ci biir pour détourner ko moom femme bi, xiir ko ci boppam. Xam nga lu ko ci génne? Déglu ko.
Sama doom lañ doon waaj a maye ci sëy. Comme niñ ko tàmmee di defee ci Sénégal, nga xam ne bu ñuy mayee sa doom da ngay dem ci sëriñ mu defal la listixaar, nga xool saraxe ci war nga saraxe ko. Ñu diital ma benn paa, ma dem ci moom, mu ne moom day fanaanoo 1000 francs lay seete. Ma ne ko waa garaawul, daal di ko génnee 1000 francs jox ko pour mu defal ma listixaar bi. Mu tey 1000 francs yi dem na nag ay diir, ma dem, mu ne ma magam moo gaañu woon, mu jëm ci dëj ba. Léegi ba ma ñëwaatee mu ne ma dama lay delloo say 1000 francs, nga defaat say ñaan, nga door ma koo joxaat, ma door laa defal listixaar bi suba ndax damay fanaanoo. Ma ne ko waa. Foofu noonu nee na ma noo tudd, moo jox ko sama tur. Ba ma ko joxee sama tur, paa bi fanaanoo ma bët set, ma xëy ba ngoon jot, ma daal di dem jaar ca moom. Ma dem toog, mu ne ma yow de sa sarax sa rawaan mburu lay bëgg nga koy saraxel mburu. Mu ne ma saa boo xeetee bu mën ko jënd 3 kilo mburu nga saraxe jox ko ay taalibe. Ma ne ko waa, lii nag moom laa leen mën a wax ne ci seet bi lii kese la ma ci wax. Daal di génnee téere bu xonq bii ngeen di gis ak kayit bu mu dendal, jox ma ko. Mu ne ma gis nga téere bii ak kayitu alxuraan bii ñooy ànd ci benn bés. Kayit bi danga koy dugal ci ndox ba xam ne kayit bi set na ba weex ba mel na mu meloon, nga guux ci benn guux, li ci des nga xëppoo ko. Léegi téere bi nga daal di dem aw ko takk ko, mais bul def lii tey def lii suba, lépp ci benn bés bi lay doon. Ma ne ko waa jël. Léegi ba ma waxee loolu nag sama xel dafa ñaaw, ma daal di woo sama benn xarit ne ko man kat dafa am lu ma bëgg nga liiral ma. Ma daal di ko envoyé nii comme WhatsApp. Bi ma ko envoyé mu liiral ma ko, mu ne ma lii dañ ko sëf, alxuraan dañ ko sëf, ki ko bind kese moom moo ko mën a firi. Bi mu waxee loolu nag sama xel gën a ñaaw, lii lu rouge li ma daal di dindi lim ko bandaase woon, lu rouge li yépp dindi lim ci dugaloon. Ba ma ko ubbee fekk ci coton bi ñu taf, gis nga fii ñu taf coton bi, fi la bind sama tur ak turam moom, xaatim ko def ko loo xam ne tey bu ma ko takkoon rek paa bi kese laay xel di gisati ci sama dund. Fu ma nekk paa bi laay xel di gis, fu ma woo du ma sax woo, nee na ma sama xarit bi nee na du la sax woo, fu mu nekk fa ngay nekk, moom ngay xel di xalaat, moom ngay siyaar, sama vie yépp ci moom lay dem. Ma dindi, mu ne ma dindi coton bi, ma dindi coton bi li wanaat ko ko ci côté bii nii, mu wax ma lim ma wax. May yeete nag sama mbokk jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ci sëriñ, ku ci demati ci sëriñ ba mu jox la looy war a sangoo wala mu jox la li ngay war a takk, na nga ko xool bu baax, saytu ko, nga door ko takk wala nga sangoo ko. Ndax alxuraan dafa doon lu diis loo xam ne loo ci xas sangoo wala nga takk ko jeex na, loo ci sangoo wala nga takk ko wala nga naan ko jeex na. Ku demati ci sëriñ mu jox la lu ñuy naan wala lu ñuy takk wala lu ñuy raxasoo, nga xool ko, xool kala ca tane, saytu ko, nga door ko utiliser. Ndax man ba may dem ca paa ba sama bopp taxul. Bon, bu ma demee ca paa ba mu jox ma loo xam ne pour sama bopp la, war na maa jaaxal. Sama tur nag jël na ko ci listixaar bi, ndax kuy listixaar da ngay laajte tur. Foofu tamit la yem ak man, ma ñëw rek mu wax ma lii saraxel 3 kilo mburu, lii da nga koy aw, lii da nga koy xooj mu salli nga sangu.
Naan. Heureusement nag sanguwuma, naanuma, ndax ba ma ko joxee sama xel dalu ci. Comme maa ngi déglu xalaas moo taxoon ma ne naa ñëw wax ko ci xalaas bi, ndax ku ko dégg rek nga mën cee yeewu, mën cee yeete, ndax dëkk bi dafa jaxasoo te li ko jaxase lépp ci sëriñ si la. Maaraay yi nag laay wax, li ko jaxase ñëpp ci ñi ci ñoom la ak ña fay dem ñu leen di jox te duñu contrôler. Fii ci dëkk bi chaque jour nga dégg ñu naan tëdde nañu kii tëdde lii dong moo tax, ndax dañ lay jox loo xam ne dañ lay noob ci seeni bopp nga topp leen. Réer yu bari yi yëpp réer amu ci, koo ci gis mu nga placé fu mu war a placé, ndax sëriñ si ñooñu not noob ñu ci seeni bopp.
Dëgg la de.
Wax na nag léegi keneen kuñ ci naxat xëy na danga koo déggul.
Dëgg la de.
Te danger bi sax abaa mooy xam nga dafa dem waa ji di ko jéem a détourner ci boppam, mais mënoon na ko def loo xamante ne ji doom ji la koy jox, doom ji sangoo ko baa mu naan ko, fu sëriñ bi nekk da koy fekk.
Dëgg la de.
Après mu nekkaat beneen problème.
Ba pare dañoo ne ci réew moo xam ni nit ñi dañoo bëgg sëriñ.
Ah waaw.
Fàtte nañu Yàlla, fàtte nañu yonent bi. Bëgg nañ sëriñ bëgg goo xam ne Njaay, nit ñi julleetuñu benn waxtu tàllal seen loxo Yàlla gis ko seen soxla, maanaam ñaan bay jooy wala ñaan ba fàtte ni ñoom ñu ngi ci biir suuf.
Bilaay.
Nit ñi fàtteeti na, nit ñi dootuñu ko defati. Fi ñu toll ni ci sëñ ba rek nga jëm.
Moo tax loo ci gis ñaare boo feebaree dem hôpital deux fois, trois fois, ñu naan ndax doo seet maamani.
Dëgg la.
Te maamani ku ci feebar dem ci médecin.
Nga dëgg la. Man ba ma demee ci paa bi, sama biir di metti, ñu ne ma paa bi tey du jël kenn. Lan moo ko dal? Ñu ne ma dafa am problème biir. Ci man ci laa xam ne man hôpital laa war di dem. Moom ab samtene de.
Ma nga ndànd oto ma pan ndànd Ababacar.
Waaw.
Kii benn waay la boo xam ne moom dafa am problème, bëgg ñu dimbale ko ci conseil. Nee na moom jabar ji muy sëyal dafa amoon beneen jëkkër, jëkkër jooju gaañu, moom mu ñëw takk femme bi. Mais li ko metti mooy heure bu ko femme bi waree woo ci tur ex ba lay jaar.
Ex bi gaañu.
Waaw.
Mu léegi moom ban problème la am ci loolu, ki gaañu?
Waaw.
Waaw.
Metti na ko lool.
Ki gaañu.
Nee na même guddi sax dañuy nekk, bu waree tudd turam moom jëkkër ji, turu jëkkër ji gaañu lay tudd.
Buñ nekkee xaaju guddi.
Fu ñu mën di nekk. Déglul.
Ak sama jabar moom nag doon sëy feneen, daa am keneen fu mu doon sëy, yàgg na fa ba jëkkër jooju ma woon sëy daa gaañu. Mu gaañoo, Yàlla def ñuy dox di dox di dox mag moom ba ma ñuy nekk, ma jël ko jëlaat ko soxna. Waaye problème bi moom mënul fàtte jëkkër jooju. Dem naka ba bu ñu tëddee ba guddi sax buy wax day wax turu jëkkër jooju. Dañuy tëdd ba guddi, man bu may woo waree jaar sama tur, jaar ci tur kër naa ma abaal ma damaa jum kee laa kee sama xel nekk ci. Ñuy dox di dox ba jëkkër ji anniversaire u desem jot, mu koy wàccal kaamin ci kër gi fii. Waaye ba ñëw sax ku ko wàccal kaamin, ndax jullit bu gaañen koy wàccal kaamin, waaye bu ko wàccal kaamin ba sarxal ko laax, journée boobu yëpp da koy tëgg di jooy, da koy toog di jooy, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy, di ko jooy, jooy yu metti. Mooy demaat ko bàyyi mu sedd. Deuxième année bi si topp mu defaat la même chose, anniversaire u dese ex jëkkër gi jot, mu wàccel ko kaamin, sarxal ko ay laax, toog di ko jooy jooy yu metti. Mais man li ma ci gën a metti mooy bu guddi jotee ba ñu nekk maak moom, day jaawale sama tur di wax turu kële. Xam nga ne kon yaa quelque chose. Au début commencé woon naa ko comprendre, bàyyi ci xi di ko comprendre, di ko comprendre ne garaawul. Mais nag bu yàggee, wax dëgg Yàlla, yaa quelque chose. Maanaam kon kii fàttegul jëkkër ji ba léegi, wala ma yaakaar bu jëkkër ji ñëwaatoon sax, est-ce que duma fi bàyyi dem delluwaat ak kooku? Parce que koo xamante ne ni day ba tey day jaawale sa tur ak sa tur ak sa jëkkër bi gaañu, day jékki-jékki rëccale ko def ko. Te xam nga góor bu ne góor la. Damay gis sama bopp, waxtaan naa ci ak moom. Non, ma duma ko tey ma ko damaa jum. Man xam nga man nii laa mel, damay jaxase au début, mais nag bu yàggee nag day tey xel. Man nag affaire bi def na ma kaa lool, def na ma kaa lool, def na ma kaa lool. Am na ci benn guddi boo xamante ni moom ku ma ne woon kii dina fanaan ak man ci des ci guddi gi, duma ko may baatam, duma ko gëm. Tëdd ba guddi ngeen jaxasoo, ngi ba ngeen baal ma ci kàddu gi, jaxasoo ngeen tëdd jaxasoo comme jigéen ni muy yuuxu, muy yuuxu jaar ci turu kale. Ah, loolu nag moom damaa mujj arrêté. Loolu daal mooy sama xalaas. Jaaxle naa lool man nag, yeexi ko laa bëgg ndax doyal naa ci.
Dafa laaj conseil.
Yàlla na Yàlla yërëm way dawlu yi.
Dañu bàyyi.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi. Events.